Allahu akbar.
Eid el Fitr ñu naan ko Korité, ñu ko doon feete nag fii ci Icotaf, ba tax na ña ko doon teewe ren ji di ñu xamal ni am nañ ci ab kontante bu mat sëkk.
Sant Yàlla bu baax, di am kontante trop si li nga xamante ne nii mooy julli Korité bi, li nga xamante ne moom mooy shi'aarul muslimina yëpp, nekk feet gu mag si umma islamique. Ñuy am kontante si julli gi bu baax a baax.
Nañ koy sunu borom nangul, fulal ñu ko ay tiyaaba yu bare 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 bare. Xanaa rek di kontaan ci julli bi, ndax ñun jullit amuñu lu dul lii. Yàlla farataal si ñun koor, ñu woor weer bi, mu may ñu kattan ñu woor ko ba weer bi mot sëkk, ñu ñëw di julli si julli iid. Kon amuñu lu dul contentement bu baax lañ ci am, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu gudd fan ak mboolem jullit bañ koy taxawee ay yoon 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 yu bare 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 bare.
Ibrahima Meng nekk vice président ci wàllum organisation julli googe, mu ñuy wax ni rek.
Que maanaam sénégalais yi léegi maanaam mbiru islam daf leen a intéressé, yitteel leen ba nga xam ne saa su yenn événement yi di xew comme koor wala kori dañ koy yittewoo, te noonu la jullit war a def. Léegi nag loolu moo waral tey jii nga gis ne vraiment fii mbooloo mi macha Allah bare na bare na lool.
Xew-xew Korité doonati ñaar fii ci biile réew ñi naan ko Sénégal, mu nekk lu umpatul kenn te comme ni ko imam di waxee.
Des nag li ñuy jàppale ñun réew mi, ñu dem ba am tawfiq, man di woorandoo, man di dogandoo, man di tabaskindoo. Loolu doole lay laaj. Doole googu nag daanaka day lamboo borom xam-xam yi, lamboo borom xalaat yi, lamboo tamit ñi Yàlla dogal ñu maanaam ñu uuf waa réew mi, moom mooy ñi jiite réew mi, ñu daal di toog wut ci ay solution lu mën a nekk la, sunu borom Yàlla daal di koy yombal.
Wàllum góor jigéen nag nekk na lu ñu war a xeex ci réew mi di Sénégal. Ci loolee sax imam di si àddu.
Loolu yaakaar naa ku déglu xutba bi di nga ci dégg ay kàddu yu ñu ci yëkkati, wane ne bokk na ci mbir yi nga xamante ne ñëpp war nañoo ànd dimbalante mu maanaam mu soriñu, waaw, bal sax mu jeex ci àdduna bi, parce que loolee du yokk ak réew lu dul deltu ginnaaw, du yokk muy wàllu ngóor jigéen, waaw, du yokk ak réew lu dul deltu ginnaaw. Loolu nag du ñàkk ni am na ay mbootaay yoo xam ne ñu ngi ciy dox di ci waxtaan ak maanaa ñi jiite réew mi, xool yan solution lañ ci mën a am ba la ñuy dégg ci yeneen i réew mu bañ a yegsi ci sunu réew yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yombalal jéegu yooye, moom mi nga xam ne moom mooy dogal lu ko soob, Yàlla nu Yàlla dimbali.
Feetu Korité tombeek xew-xew ga am fële ca Palestine, ba tax na imam di ko nakarlu lool.
Yàlla dogal ci jeexitu koor gi ngeen gis sunu réew mele di Palestine, nekk réewu bépp jullit, jullit bu nekk di ko damoo, nga xamante ne ñetteelu néegu Yàlla bi gën a tedd ci kaw suuf di maanaam Masjidul Aqsa, moom la Yàlla di wax ci Alquran alkarim: subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladi barakna hawla. Di naqar lool li nga xamante ne moom la yahuud yi di taxawee ci bërëb boobee, ci bundu xataal jullit ñi, ci indi leen ay jafe-jafe ci néeg bu sell boobee di néegu Yàlla, di fa taal la nga xamante ne moom mooy liy jural nit ñi ak njàqare, ba bal ñenn ñi sax di fa gaañoo, ñenn ñi di ci faatoo. Lii de ñu ngi koy ñaawlu ci turu la nga xamante ne moom mooy imaam yépp, di ko ñaawlu ci turu jullitu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mépp, waaye tamit di ñaan ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla nattoo ñu jiite réew mi, ngal ngal nañ ci def ay jéegu, ngal ngal nañ ci dox. Amaana sunu borom Yàlla subhanahu wa taala def ci li nga xamante ne moom mooy jàmmi, maanaam mooy jàmm gi nga xamante ne moo ñuy jural tawfiqu àdduna ak àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.